يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Gannaaw bañ santee borom bi subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nii moom moo ñu tere tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bañ jullee ci moom, ñu ngi julli ci mboolem ñoñam yi ak i saxaabaam yi ak képp koo xam ne da leen a topp ci rafetal nga bés penc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne moytandiku leen tooñ, ndaxte tooñ ay lëndëm la yowmal qiyaama, te kenn bëggul yowmal qiyaama nga fay fekk ay lëndëm. Ñun ñëpp ay leer lañ bëgg ànd ak yonent bi dugg àjjana, Yàlla ñu ko Yàlla may. Mais képp ku moytandikuwul tooñ, ci lëndëm yooyu nga jëm, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen xadis boo xam ne xadisul qudsi la, Yàlla moo ci wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mu ne tar na sama mer, tar na lool ci koo xam ne dafay tooñ, koo xam ne amul ku ko mën a fayul, koo xam ne amul kàttan pour fayu. Mais sama mer mu ngi gën a tar ci kan? Koo xam ne dafay gis ku ñuy tooñ mu mun koo dimbale te dimbalewu, kooku la Yàlla di gën a mere. Te chaque jour ñun ñu gis ñoo xam ne dañ leen di tooñ, ñu mun leen a dimbale te ñu leen dimbale. Mu fees dell ci réew mi, ñu koy seetaan te ñu mun koo dindi. Beneen bi xadis la boo xam ne ba léegi xadisul qudsi la, Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ñu ne ñu man Yàlla, man sax Yàlla mii dama araamal tooñ ci sama bopp. Tooñ dama koo araamal ci sama bopp, Yàlla du tooñ kenn. Ma def ko mu nekk loo xam ne lu araam la seen diggante yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm, kon bu leen tooñante. Képp ku gëm Yàlla nag waroo tooñ, parce que Yàlla moo la wax bu leen tooñante. Ku gëmul Yàlla nag moom lu ko neex mun na kaa def. Ñu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis mu ne na ngeen moytandiku ñaanu ku ñu tooñ. Ku ñu tooñ ak ñaanam Yàlla da koy nangu. Ñetti ñaan a ngi nii Yàlla du ko delloo. Ku woor Yàlla du delloo ak ñaanam. Koo xam ne dañ laa tooñ Yàlla du delloo sa ñaan. Ak buur boo xam ne da ngaa gëm Yàlla ba pare jub, Yàlla du delloo sa ñaan. Tey nag ki ñu wax mooy ki ñu tooñ. Yonent bi ne moytandiku leen ñaanu ku ñu tooñ, parce que bu ñaanee Yàlla nee na dafay def direct ci niir yi, dafay bëtt asamaan yi. Te man sama bopp, man Yàlla, man maa koy accepter, maa koy nangul sama bopp. Du ma wax malaaka yi indi leen ñaan gi, déedéet, man maa koy jëlal sama bopp. Ba pare ma ne jaam bi maa ngi gën ci sama màggaay, danaa la dimbale donte ak jamono la. Nañu seetlu rek, am na ñu bëri ñoo xam ne dañu dem ba mu yàgg ñoom ñoo tooñ seen i njaboot, parce que ñoom ñoo tooñoon, affaire bi dafay law ba ci seen i sët, jàpp seen i doom, jàpp seen njaboot, toskare leen ñoom ñëpp, parce que ñoom ñoo tooñoon. Kon nañu moytandiku tooñ. Bu ñu wax ci tooñ nag, duñ mën a ñàkk tudd Omar ibn al-Khattab mi nga xam ne mu ngi génnee ci école yonent bi, te ku génnee ci école yonent bi ponkal rek nga mën a doon. Omar ibn al-Khattab ñun ñëpp xam nañ ne moom mooy ñaareelu xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk yam jiite woon ci jamonoom fi mu toll nii ëpp na 10 réew, moom kese moom moo ko jiite woon. Bu ñu wax Omar, comme période bii nii nga tudd Amérique ne Joe Biden bi nga xam ne moom moo ko jiite jamono jooju, Omar noonu la meloon, moo ëppoon doole ci àdduna bi. Te Omar dafa ragaloon tooñ ba doon wax ne fas bu faqastalu woon ci yoonu Bagdad bi, Yàlla dana ma ko laaj keroog yowmal qiyaama. Moom bëggutoon a tax sax tooñ yi nga xam ne ñoom ñooy fas yeeg mbaam yeeg rabu àll yi, bëggutoon a tooñ sax ñooñu, waxuma la doomu aadama. Omar ibn al-Khattab moomu nga xam ne moo bañoon a tooñ ci loolu, li nga xam ne moo nekkoon liñ doon ràññee nguuram, moom la doon wax lan: yéen nit ñi, képp koo xam ne gis na sama ayib nag ma ko wax, ba ma ko waxul baaluma la. Te moom moo jiite woon ñëpp. Boo gisee loo xam ne ak sikki sàkk la, ak loo xam ne da nga ciy sikki sàkk, loo xam ne xam nga ne lii tooñ la, nga ñëw wax ma ko. Bu ma xamee ne lii tooñ la, danaa ko dindi ba mu set. Kon loolu noonu fekkoon ne ñun la. Omar benn bés dafa jënd benn fas. Fas bi mu ko jëndee dafa am loo xam ne da cee sikkoon ci tànk bi. Mu war fas wi dawal ko tuuti, xam ne fas wi dafa am sikk ci tànk bi, mu bugg koo delloo borom. Mu dem ba ci borom ne ko sa fas wi dafa am sikk, damaa bëgg nga delloo ma ko, delloo ma, nga jël sa fas delloo ma sama xaalis, Waa ji mu ne ko joxuma la dërëm, moo mu ne nga jël fas bi, moo mënul nga xool noo def, wala nga jox ma fas boo xam ne fas wu wér la. Tax Omar xam na ne ba muy jënd fas bi seetlu ko, mais fas bi dafa amoon gàllankoor. Loolu kan moo ko ñemee wax ñun ñii? Kenn, benn responsable bu ndaw fii ci suñu dëkk bi, kenn ñemewu. Te kooku kilifa gu mag a mag ci jamono jooju noonu, mu ne ko delloo ma la dara. Omar daal di jël fas bi dem. Loolu yëpp ngir ragal tooñ. Te ñun guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi tooñ ñoo xam ne sax ñoo ñu ëpp doole, ñu ñu ëpp doole aussi tam ëpp tam di ñu tooñ. Kon nguur wala nekk kilifa nekkul ab tashrif, nekkul loo xam ne dañ la ko jox ngir yëkkatee la ko, déedéet, nekkul daraja, responsabilité la boo xam ne Yàlla moom moo la ko jox te dala la ko laaj yowmal qiyaama. Kon nguur ci lislaam mooy nga ragal borom bi nga xam ne nii moom moo la bind, jox la responsabilité yooyu noonu, xam ne ëllëg dana la laaj lépp loo def, lum tuuti tuuti wala lum rëy rëy rëy. Ndaxte borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy jàngal li ñuy wax ci Quran ñi ne ñu alaxira dañu teg balance pesé kaay yi. Ay balance la wax nag, nekkul comme balance yi nga xam ni nga xam ne dañuy wax kilo, liibar, gannaaw liibar, déedéet. Balance yi nag lépp lu ci Yàlla di xool, lan moo la ko def loo, lan moo tax, yooyu yëpp da ko ci set. Moo tax mu nada'u mawazina al-qisti la Yàlla wax. Balance yu njub yi, balance yi nga xam ne mooy balance justice yi, dañ koy teg nattal yëpp seeni mbir. Yàlla du tooñ kenn. Fala tuzlamu nafsun shay'an, loolu la Yàlla wax. Kenn duñ ko tooñ misqaala xabba min xardal, lu gën a tuuti pepp Yàlla du ko tooñee kenn. Kenn ku nekk la nga def danañ ko indi peser ko, ne la yow yaa def lii, fay la. Bu dee lu baax Yàlla ñu ci Yàlla boole, Yàlla fay ñu ko. Bu dee lu bon Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ma ko commencé ci xadis bi, mu ne ñu na ngeen ragal tooñ, ndaxte tooñ ay lëndëm la yowmal qiyaama, te kenn ci ñun bëggul am ay lëndëm yowmal qiyaama. Kon nañu moytandiku tooñ, nañu moytandiku tooñ, nañu moytandiku tooñ. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci tooñkat yi, Yàlla nañu Yàlla dimbale ci tooñkat yi. Nañ ñaan suñu borom mu nangu ñu jéggalu ko, ndaxte moom mooy jéggal ñëpp. Mbokk yi, gannaaw ba ñu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu delluwaat rek ci Omar ibn al-Khattab. Am na ñoo xam ne bëggul ñuy nettali Omar ibn al-Khattab, am na ñoo xam ne bëggul ñuy waxtaanee Omar ibn al-Khattab, ndax maandu teem, ndax njubam. Omar ibn al-Khattab ci benn qissa boo xam ne Abdurrahman ibn Awf moo ko nettali, mu ne dañoo ànd benn guddi ni Omar doon def di xool population bi ci lan lañ nekk. Ñu ànd ba ci benn génn Medina, dem fa sori, fekk fa benn jigéen boo xam ne dafa taal di togg. Omar dégg ay xale yuy jooy, ñetti xale yuy jooy. Mu yegsi ci kër gi ne ndaw si la soxna si, xale yi lu ñuy jooy? Mu ne ko xale yi dañoo xiif, kenn xamul kañ lañ gëj a lekk. Mu ne ko mais yow yaa ngi leen di toggal? Mu ne ko maa ngi teg cin li di togg, waaye cin li ay xeer moo ci nekk, ndaxte dama kaa bëgg a naxee xale yi ba ñu nelaw. Xale yi nag kenn ku nekk mu ngi wax wax joo xam ne dafay wane ne moom mu ngi bëgg a dee ak xiif. Kii muy naan sama butit yaa ngi dagg, kii muy naan yaay gaawal ci togg gi, maa ngi bëgg a dee. Omar mu ne ko waaw, lan ngay jàmbat kon yow? Mu ne ko ki may boole ëllëg yowmal qiyaama mooy Omar ibn al-Khattab, ndaxte buñ melee ni Omar la, moom moo ñu teg lii. Omar ba mu déggee baat boobu dafa tiit, daw daal di génn kër gi jëm fa nga xam ne nii mooy buñ ko mën a tuddee léegi banque centrale, fa nga xam ne fa la ñu denc lépp alalu jullit ñi. Mu dem jël fa lekk gu baree baree bari, naan gu baree baree bari, ne gardien bi yen ma ko. Gardien bi ne ko ma yenul la ko wala ma yen la ko? Mu ne ko yen ma ko, ndaxte ëllëg doo yenu samay bàkkaar. Omar ci jamono jooju, wax naa leen ko sànq, moom mooy nekkoon puissance numéro 1, président bi gën a fort ci àdduna bi moom la woon. Mu yenu ko jaar ci mbedd Medina yi jëmale ko ca kër ndaw sax. Ba mu demee yemu ci de, moom ci boppam moo jël lekk gi di leel xale yi, di leen nandal ba xale yi suur. Abdurahman ibn Awf ne ko léegi sa mission mat na, kon nañ dem dellu ji kër ga. Mu ne ko déedéet, ba may ñëw fii ñu ngi doon jooy, ba ma leen fekkee ñuy jooy noonu laay toogee ba ma dégg ñuy ree, ma doog a ñibbi. Omar génn daal di dem toog ci benn ruq, te boobu sedd baa ngi sedd lool, mu toog fa di xaar.
Abdurahman ibn Awf mi doon nettali lii nee na fajar gi ba ñëwee di julli si, Omar ibn al-Khattab da doon jaxase aaya alquran yi, ndax tiit gi tiit ci tooñ gi nga xam ne nii jàpp na ko ne moom tooñ na ko ndaw si te yëgu. Avant muy dem dafa waxoon ndaw si bu subaa ci ngoon na nga ñëw moom waxal la Omar ne ko problème bi mu def na ko réglé. Ndaw si ca ngoon nga mu xëy mu gont dem. Ba mu demee fekk Omar mu ngi toog ak Ali ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Mas'ud. Ba mu yegsee mu dégg ñoom ñaar ñu koy wooyee amiral muminin, mu xam ne ki ñëwoon këram démb mooy Omar ibn al-Khattab. Mu ne ko maa ngi jégalu ci li ma waxoon. Mu ne ko déedéet, yow waroo jégalu, man maa war a jégalu parce que man maa tooñ. Mais nag damaa bëgg tooñ gi ma la tooñ nga jaay ma ak sama xaalis, waxuma xaalisu réew mi, sa xaalis, sama xaalis laa koy jëndee. Ndaw si ne ko déedéet, def nga li la war. Mu ne ko déedéet, jaay ma ko rek. Omar daal di jënd tooñ gi, bind feuille ne ko tooñ gi nga xam ne Omar tooñ na ko ndaw sii nii, Omar jëndee na ko nangam ci xaalis, ki ko seede mooy Ali ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Mas'ud ci taarix kaza kaza kaza. Daal di signé, ndaw si signé. Omar ne saxaaba ñi nga xam ne ñoom ñoo toogoon foofu, su ma dee na ngeen jël fooy bii ngeen def ko sama diggante làmbaay li may muuree ak sama yaram bi, nga xam ne danaa ci taseeg sama borom keroog bés penc, nga xam ne danaa ko mën a layalee ne ko tooñ gi nga xam ne nii tooñoon naa ko ndaw si moom moo nekk nii. Ñun nag, ana ñun ak Omar? Kenn ku nekk na nga comparer sa bopp ak Omar. Kenn ci ñun yorul pouvoir bi Omar yoroon, mais ñaata yoon la ñu tooñ? Waxuma la Yàlla de, mais suñu moroom, suñu diggante, suñu biir, te lépp Yàlla danañu ko régler, ndax xam nañ ko de. Mais kenn ku nekk dafay toog ne ah, deewaguma, mun naa am deewaguma, ngay tooñ di tooñ di tooñ ba sa bés ñëw nga jóge fi. Am na ñoo xam ne mun naa am tooñ googu ñu ngi la ko téyelee ba duñ la ko baal, te buñ la ko baal boo demee yomal xiyaamata dem leen ko fekk. Kon nañ moytandiku tooñ, na ñëpp moytandiku tooñ, ñi am doole, ñi ko amut, ñëpp nañ moytandiku tooñ, rawatina ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am doole. Parce que réew mi li fi xew léegi doy na waar trop, tooñ yi moom dafa bëri trop. Kon nañu moytandiku tooñ ñun ñëpp, te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dimbale ñu ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy tooñ. Wa nahnu fi fawqa minbari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa fi yawmi aljumaa wa naqulu: ya rabbi, allahumma alayka biman zalamana, allahumma ghayyib amalahum wa azil zulmahum waj'al sughlahum fi badanihim wala tufakki min huznihim wa sayyir kaydahum fi dalal wa amruhum ila zawal wa ni'matuhum ila intiqal wa sultanuhum ila inmihlal wa aminhum bighayzihim iza amantahum wa abqihim li huznihim iza abqaytahum wa qina zarra satwatihim wa adawatihim fa innaka asaddu ba'san wa asaddu tankila. Ya rabbi, inna zalima jama'a kulla quwwatihi wa tughyanihi wa nahnu ibaduka jama'na lahu ma istata'na min ad-du'a. Allahumma a'izz ummata al-islam wal muslimin. Allahumma ansurna wansur al-muslimin. Allahumma ansurna wansur al-muslimin. Ansurna wansur al-muslimin ya rabbal alamin. Wansurna ala man zalamana wa adana ya rabbal alamin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
يا.